Nga ni da nga kontaan ci suñu rencontre keroog, maa la gën a kontaan. Vraiment, c'était agréable. Ah oui, hier t'as raté du moment yoo xamante ni dootoo ko amaat. Là, je fais rien du tout. Tu voulais quelque chose? Non, je peux pas. Toi aussi, dama sonn, dama sonn, mënuma ñëw. Toi aussi, bàyyi ma ma reposer tamit. C'était agréable là la wax, c'était agréable.
Bébé, tu parles trop. Eh.
Xoolal, je te rappelle tout à l'heure, c'est promis. Allez, chérie, tout à l'heure. Ciao. Mon bébé, namu naa la.
Mais yow, tu parles trop. Si mbedd mi laa dégg ngay tëlli tëlli.
Lan la?
Ah, kan ngay waxal?
Waa, doomu nuyu ba pare. Salut mon boy.
Je m'excuse. Maa ngi jégalu, baal nga ma.
Baal naa la.
Kan ngay waxal? Te surtout xoolal, bul ma wax nag nekkul kenn. Ndax ba may dugg maa ngi dégg ay baat. Wax ma kan ngay waxal.
Si tu insistes.
Xoola, bu ma wax kenn ndax ba may dugg dégg naa ay baat si suuf téléphone bi. Wax ma ko doon wax ak.
C'était une amie, Amina la. Sama xarit la. Xamuloo ko.
Amina. Mais man bébé, man xam naa sa xarit yëpp, mais man mosuma dégg ko tudd Amina.
Arrête toi aussi. Kii sama xarit bu bees la, Facebook laa ko xamee. Temps yi da nga surchargé moo tax. La dernière fois sa bébé maa dem këram, invité na ma. Mais daf maa gâté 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 ba nga xam ne journée boobu duma ko fàtte.
Ah bon? Ah, c'est super donc. Mais yaa ngi nice.
Waa léegi ma defaral la nga lekk.
Ah non non. Merci.
Bëggoo lekk, bëggoo añ?
Juste du café.
Café nga bëgg?
Bu dee lekk moom mën naa bàyyi ba 23 heures. Waaw, ma lekk parce que fi mu toll nii moom mooy loolu. Xam nga yow dama tàmmal 23 heures ma lekk tëdd. Wala boog.
Ah d'accord, bàyyi ma ñëw. Du café nga bëgg?
Amul benn problème.
Bàyyi ma ñëw defaral la café.
Ok. Xam nga man yow sa café daf may daaneel. Laa nekk te indo laa am.
Yow toogal noonu rek yow.
Baa xam nga leen. Sa yaay dama koy dolli de.
Yow loo ko jox na ko xeeb.
Billaay wallaay.
Lingeer la la jox yow.
Na ma waxee lan la bëgg. Ma jox ko ko.
Waaye bébé, mbaa leer nga ni sa yaay dama koy jaam ba keroog may dee.
Ah, mooy sa wareef daal.
Ndax moo ma jural garmi. Bébé, waaye yow tamit nag garmi nga. Lu ma bëgg yaa nga ca. Bébé, xanaa da ngay yéeg. Bébé, j'ai mis un peu de sucre de comme waxoo ma dara. Bébé, j'ai mis un peu de sucre.
Naanuma.
Aatu.
Eh.
Lan moo xew?
Maa bëggoon. Du maa la ko santoon. Pour ma naan soxlaatuma sa café.
Eh, lan moo xew?
Ubbil sa loxo sama téléphone.
Qu'est-ce qui se passe yow? Eh, wax ma tamit, est-ce que gis nga effort yi ma jël defar lii lépp uniquement pour te satisfaire?
Yow xaw ma sax lan laa la war a wax.
C'est-à-dire?
Xool sa téléphone. Loo ma wax léegi, Amina nga doon waxal. Oo ko da ngay fen. Seexu nga doon waxal.
Atou, yow tu as eu le culot de ngay fouiller sama téléphone.
Daa am lu ndaw rek lu ma lay wax. Du na ngaa réew bay def lu la neex. Dinaa la wan ne maa la gën a réew. Lu ma neex lay def.
Man lii nan la ma mën a dalee man lii?
Waaw mbokk yi, ma dellusiwaat ak yéen ci série boobu jàll léegi. Waaw, parce que kii dafa am jëkkër tamit dafa am far. Est-ce que loolu jaadu na? Ma leen di laaj. Jëkkër ji ñëw tamit fekk ko muy waxtaan.
Bi mu ñëwee tamit dafa ñëw ak tranquillement ni ko koy waxal parce que boobu waxtaan wi neex na, mais fen na ko, nee na ko sama xaritu bu ma xamante ci Facebook bi, te jëkkëram xam na xaritam yépp sëf xarit bi mu ko wax. Kon fen na jëkkëram te neexul, parce que gis nga lii góor du ko àttanul. Xam nga góor dañ ko koo njëkk a teg mu dee, muy nga am sa soxna bokk ko keneen, góor àttanu ko, amul góor gu ko mën a supporter. Léegi ñu jël ko jox ko jigéen, moom nee na dañoo xam. Waaw kay, ñu ne dañoo waroon a dee ndax mu gën a noppale, comme ni ko góor ñe mën nañ ca rëcc, ñun ñu rëcc ca. Waaw, waaye Yàlla dafa dogal ñu nattoo jigéen moom jëkkëram kot la war a am ba koroom ñu génn ci sëy boobu. Góor bu ko neexee am benn, ñaar ba ñett ba ñeent, kooku mbirum suñu borom la. Mais kii jubul, te gis nga jabar dañ koy tànn, mu ngi topp mbëggeelam, jox ko mbëggeelam di def ak moom li war, mais xaritu jigéen bi di ko jub ba war digg na seen diggante, ndax bu doylu woon condition yi ko jëkkëram teg ci lay toog, kon waroon na mën a def leneen ci boppam lu dul jël keneen di ko boole ak jëkkëram, te fekk ba gën a jëkkëram di ko gëm looloolu bu dee am na. Léegi jëkkër ji ñëw na nangul ko loolu, ne ko dama defaral ma café ma naan. Bi mu jógee jëkkër ji tam fi ma koy condamné mooy téléphone nit, sa jabar, sa jëkkër coo respecté doo laal téléphone, parce que gis nga ni bu jógoon tey jii di génn nga daw topp ji ko foo jaar di nga gis safaan ci moom, mais njortam ñaaw na ba tax mu jël téléphone jabaram xool ko, xool boobu nag moo andi erreur bi, andi réeroo bi. Kon téléphone yi nañ ci bàyyi xel bu baax, donte ndaw si li mu nekk jaaduwul, mais comme l'islam dani tey jii boo ko doon jiiñ nit tant que ñëw ba fekk góor ak jigéen ci kaw lal ñu tëdd te yamu ci de, l'islam dani na nga fexe ba kuur gi na nekk ci biir gënn gi, tant que fekkoo kuur gi ci gënn gi amoo droit accuser kenn, comprendre nga? Comme jëkkër ji tamit ñaaw njort ko mu ñaaw njort ba tax mu yëkkat téléphone bi xool ko, mu andi dégâts boobu ci biir kër gi. Kon jigéen ñi nañuy bàyyi xel ci téléphone yi, góor ñi nañuy bàyyi xel ci téléphone yi, te say confiance bu ci confiance xasul ba am mënatul neex. Kon tout le temps Astou def na erreur, ndax li mu def kenn du ci jël jigéen du ko ci poussé parce que baaxul, war na jëkkëram parce que bokkaal na ko beneen góor, mais Aatu tamit waru woon a jël téléphone Astou di ko xool. Kon téléphone yi dañ ciy bàyyi xel parce que li muy tas ci dëkk bi dafa bari, couple yi bari tas téléphone moo ko tas, muy ko naka góor muy jigéen. Kon nag série bi lii la woon, histoire bi loolu la. Léegi nag ñu ngi leen koy andilaatal, toppaat ak yéen ak beneen histoire ak Astou ak Aatu fan la ñuy